Am na itam beneen surprise bu rëy boo xamante ni man am naa ko. Ah, gis nga, hier am na ku ma doon wax ni moom mooy sàcc ay crédit, moom mooy sàcc nit yi. Ah, maa ngi leen koy wax démb, ah, qu'on était en train de tenter
Waaw.
De l'appeler.
pour woo ko téléphone. Alors léegi tout de suite dafa woo suñu chargé de production Dija Dafé. Dafa woo Dija léegi, Dija enregistré ko ci téléphone bi.
Oh, wonderful.
Je te promets, ah. Et hier daf ko def producteur exécutif émission bi.
Moom tam ëppalul nag.
Ëppal na de.
Tey mu def ko chargé de production.
Chargé de produit.
Te wóor na ma ni mu ngi koy def ñeneen ñoo xamante ni actuellement mu ngi leen di nax.
Xam naa danaan man ngeen di jógal.
Il paraît que daf lay nax, genre dama laaj, dama juum yónnee la crédit, après delloowaat ma sama crédit. Alors il faut faire très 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 attention ci loolu nga xamante ni dafa leen di dal te nit ñi di arnaquer fii ci Sénégal dafa bëri. Donc voilà, faites très attention. Mën nañu déglu bi mu woowee Khadija, lan la ko wax. Waaw, nañu ko déglu léegi. On écoute tout de suite.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Madame, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Dalal ak jàmm, yaa ngi jokkoo ak monsieur Abdoulaye Sarr bu service client Expresso chez la Dakar ak route de Vakam. Na nga def?
Maa ngi fi, ça va bien.
Madame, tey waa service client Expresso ñoo la oo tey di la jaajëfal, di rafetlu suñu liggéey ak yow. Donc di la laaj ne la ci côté boobu nga nekk, mbaa amoo benn jafe-jafe ci réseau bi?
Non, amul benn jafe-jafe.
Léegi tey suñu ñaareelu laaj ak yow, dañu lay laaj wala depuis ba nga amee numéro Expresso ak léegi, c'est la première fois service client oo wala mosoon nañ laa oo?
Waaw, première fois la.
Madame, tey boo gisee waa service client oo la tey di la jaajëfal, di rafetlu suñu liggéey ak yow, tey dañoo tànn 60 numéro jagleel leen tey un promotion. Service client di la wax ne la sa numéro bi ci la bokk. Dañu lay wax ne la boo jëndee crédit Expresso 5000 francs, service client Expresso dina la may 50 000 francs crédit, may la un mois appel gratuit pour Tigo, Orange, Expresso pendant un mois, crédit 50 000 francs. Bu fekkee da nga jënd 10 000 francs crédit, service client Expresso dina la may 100 000 francs crédit, may la deux mois appel gratuit pour Tigo, Orange, Expresso pendant 2 mois, crédit 100 000 francs. Bu fekkee da nga jënd 2000 francs, danañ la may 25 000 francs crédit, may la 20 jours appel gratuit pour Tigo, Orange, Expresso pendant 20 jours, crédit 25 000 francs. Bu fekkee da nga jënd
Ñaata laa war a dugal?
Ah.
Ñaata laa war a dugal?
Ñaata la? Yow yaay xool montant bi nga mën a jënd.
Entre 5000, 10 000 ak ñaata?
Tur ak ah.
Entre 5000, 10 000 ak ñaata?
5000 ak 10 000 ak 2000 ak 1000 francs.
Ok, d'accord. Ok, comme dinaa dugal crédit léegi.
Da ngay choisir bi nga ci mën a jënd, service client wax la yoon bi ngay jaar pour ñu mën la ko.
Mais est-ce que dina marcher? C'est sûr?
Ah.
C'est sûr que dina marcher?
Madame, bien sûr, yaa ngi jox service, ñun ñoo koy activé ba mu jàll, ba nga jot say message, ñu doog a coupé ak yow. Ba Seydina Mohamed, leer na bu baax.
D'accord, ok, comme maa ngi ñëw dugal crédit léegi.
Barke Seydina Mohamed.
Ban moo la ci gën a intéressé ngay wax, ñu wan la yoon bi ngay jaar ñu mën la ko activé, parce que li ñu lay yëgal mooy 11 heures Ah.
laa bëgg a dugal. Bu 10 000 laa bëgg a dugal.
Boo dugalee 10 000, 100 000 francs crédit ngay am, am 2 mois appel gratuit pour Tigo, Orange, Expresso pendant 2 mois, crédit 100 000 francs. Leer na?
D'accord, merci beaucoup.
Fi nga nekk noonu, madame, da may déglu, fi nga nekk noonu am na bitig buy jaay crédit Expresso?
Am na jaaykatu carte bu nekk fii.
Léegi demal, bul coupé, demal nga laajte ba xam am na carte bu 10 000. Boo amul, nga jëlee ñaari carte yu 5000, ñu activé la ko ba nga jot say message, ñu doog a coupé ak yow. Mën nga bañ a coupé, mën nga dem léegi léegi ci bitig bi ñu activé la ko gratuitement.
D'accord, ok, d'accord, dinaa fa dem léegi.
Loolu ligne bi léegi mën nga téye ligne bi noonu rek, nga dem ci bitig bi laajte. Bu amul carte bi 10 000 rek, mën nga jënd ñaari carte yu 5000 wala nga laajte yekkal ma. Bu amee, nga jox ko sa numéro, mu dugal la ci montant bi 10 000 francs. Service dina la ko jàllale léegi léegi gratuitement balaa ñuy coupé ak yow léegi. Leer na?
D'accord, mais instant bi mun ma téye téléphone bi parce que.
Voilà, un message qui arrive en pleine conversation ci diggante kii arnaqué ak ki muy waxal téléphone bi. Alors technique yi la ñuy utiliser pour nax nit ñi. Kon Sénégal, yeewu leen. Ah, ku ci yeewuwul nag perte nga. Ah, dëkk bi bëri na ay ñuy arnaqué, ñu baal ma, ay sàcc lañu. Ah, dañuy sàcc. Def nañu ko Mado bu yàggul, def nañu ko démb buuba, def nañu ko sama benn yaay boo xam ne dañu ko woo téléphone. Même technique yi, dañuy waat. Ils sont hautains, dañuy wax ay wax yoo xamante ni da ngay tiit ba noppi dañuy ratatati.
Mais bii moom dafa grave.
Ba emporter ki ñuy waxal. Finalement yow doo am sax temps wu réfléchir. Est-ce que dañu lay nax wala naxuñu la?
Wala ñu rapide.
Alors ñoom opérateurs yi ñu ngi koy xeex, waaye ñun tamit askan wi nañu moytu. Donc Sénégal, il faut que ngeen yeewu, na ñëpp yeewu, yeewu leen bu ngeen bañee ñu arnaqué leen, nax leen. Dañu koy def Orange, dañu koy def ci Tigo, dañu koy def ci Expresso, ah donc ñëpp la ñu koy def, même ñun ñii maye xaalis ci télévision bi. Des fois nga gis ku ñu woo: waaw, ñun la waa TFM, dañuy maye temps, Pape Cheikh Diallo moo wax pour ñu woo la, pour ñu may la nangam sangam, xam nga.
Yeewu leen.
Donc boo dofee tuuti rek ñu jaar sa kaw. Yónnee ñu temps, après ñu doog la jox temps.
Bu leen yónnee dara.
Yónnee ñu crédit bu 5000, ñu doog la jox temps.
Ouais, amul logique sax waaw.
Yooyu ku leen ko def, bu leen ko nangu. Yeewu leen bu ngeen bëggee moytu ñi nga xamante ni ñooy arnaqué, te am nañu fit balaa ñoo mën a fen sax waat.
Exactement.
Waaw, barki Seydina
Waaw.
Man barke Seydina
Ba
Mohamed dëgër fit
Muhammad
pare joxe
weesu.
Voilà,
tur kii
moo dàq la.
balaa ñuy mën a fen
sax dafa am fit.
Ba pare Pape Cheikh,
sax dañ ciy boole ay waat quoi.
Waaw.
Faites très attention, ah yeewu leen, loolu la ñu bëgg, yeewu leen bu baax sax.
Pape Cheikh. Et puis service yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci téléphone yi, bu fekkee yow dañ la woo, tu hésites est-ce que dañ lay may wala may ñu la, ñoom ñëpp am nañ ay numéro yoo xam ne pour information la.
Waaw. Ah oui.
Man biñ koy def sam papa dama arrêté ne ko sëñ bi maa ngi lay
Voilà.
Voilà, envoyer appel.
woowaat. Woote ñooñu laaj ma numéro bi, le temps que ñu koy woowaat mu damm puce bi sànni ko parce que dootoo
Voilà, et c'est des voleurs,
Exactement,
ko jotati.
ah
c'est ce qu'il faut.
Donc woote leen pour laajte parce que c'est de
ay sàcc lañu.
Ak for puce ci mbedd
l'arnaque.
Voilà.
na ko nit ñi éviter.
Ah oui.
Voilà, mu ngoog. En tout cas yeewu leen, ah yeewu leen, yeewu leen.
For puce ci mbedd ak ci dëkk.
Voilà, yeewu leen bu baax a baax a baax a baax bu ngeen bëggee texe ci àddina, surtout Sénégal ak fi mu toll léegi, nga xam ni dëkk bee toj bu ku ne yaa ngi wër sa damit. Ñii ngi sàcc, ñii ngi fen, ñii ngi arnaqué. Donc faites très attention. Sinon dañuy maye ay entrée pour ngeen mën a dem seetaani suba Fatou Guewel à partir de 20.